Vite fait ñu ràññee ko ci crème boo xam ni kat maanaam boo ko defee sa yaram yooyu duñ la laal, ràññee ko ci cuuraay boo xam ni day dàq yooyu, ràññee ko it ci ñaari insecticide yoo xam ni fu ñu gis ay gunóor ak mbóot rey ko, ràññee ko it ci puudaru mbóot boo xam ni suy mu ne ngalañ, waaye it ñu daal di am pâte dentifrice am brosse.
Vitale, ñëpp xam Vitale, qualité meew supérieure. Vitale, ngeen yàgg ànd ak moom, mu yàgg leen a gunge.
Cey kooru waaju baax.
Vite fait mii rey yooyu tey fexe ngeen di nelaw bu baax. Meew mu neex mii nga xam ni moo yàgg gunge Sénégal yépp, ñu koy wax meew Vitale, àndandoog diwlin ñaan yi mi nga xam ni mooy diwlin bu baax bi nga xam ni moom la Sonacos indi, moo leen di may kooru waaju baax.
Innovation.
Yeewu leen, yeete leen, waaju baax la mu woote, jar na bàyyi xel ci ndogu li. Yeewu leen, yeete leen, waaju baax la mu woote, jar na bàyyi xel ci ndogu li. Waaju baax dina neex, ay rey kese dina neex, ay ndogu kese dina neex, ay xàkkataay dina neex, ay ndogu kese dina neex. Ana borom bi la aka taxe. Seetaan nga télé? Déedéet. Déglu nga rajo? Déedéet. Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Allo. Bandaga he. Hamsini na maske. Wada han damba dehe damba dehe. Biyage, biyage. Ha dum man handage. Haba jaba na bandaga he, bandaga he. Hiba namaske, namaske. Hambe de ka sigil ndigale. Ah. Xamee si ndox mu sedd. Xam ne ni bambal ga hee gonfale. Hôpital, machine. Pigage, piyage, piyage. Hambaga he namaske. Looloo ko rey. Looloo ko rey. Maa ngi ñëw. Bu leen ko rob te ñëw ma de. Bu leen ko rob de, sama xarit la. Waaw. Loolu xanaa loola bett ci man la.
Waa nijaay, loo doon làkk nii?
Indo.
Yow da ngaa dégg indo?
Sama benn xaritu indo. Sama fan sa la sax ndeysaan moo gaañu.
Gaañu jàmm.
Namaske de. Namaske dog jot na. Xam nga climat indo ak bu Sénégal climat yi bokkul.
Bokkul.
Dog jot na rek namaske jël soo ndox. Ndox mu sedd guy. Na ko foofu jiital ko ci biir bi. Teg ci ay meew ak ay uwal ak man ni golo gu woor. Na xëj jaaxaan ñu yóbbu hôpital. Nee na deewee loolu la ma indo yi doon woowee nii pour ma ñëw ci rob bi. Man xam fu ñu koy denc sax laa xamul fii. Fa la fa la denc man.
Waa nijaay, nii ngay demee ci dëj ba?
Indo, indo bu gaañu doo def nii comme ñoom. Doo solo solo indo.
Dëgg la kay.
Ah waaye tamit bi yàggee, bi yàggee waay.
Dëgg la kay. Ndax xaw moo ne dangaa dégg indo.
Man xam ne def naa 12 pays. Zéro réalisation. Kay dama doon yàqu paas rek di voyagé kay ñëw rek. Def naa Chine, def Thaïlande, def lépp.
Moo tax nga dégg làkk.
Léegi su ma fa jógee, bu ñu dencee waa ji ba pare, na mosquée bu ñu ko dencee ba pare ba ñaanal ko, damaa bëgg a jaar ci monsieur le maire. Dafa am lu ñu waxante woon man ak moom. Premier adjoint au maire la ma waroon a fal, dinaa dem lijjanti ci loolu ndax booba léegi mu ne ma recours bi génn, recours bi génnul. Danaa fa jaar nag.
Bàyyil monsieur le maire, boo fa demee bu fa histoire, xam naa la.
Histoire te laser ne fi.
Keroog ni mu ñëw nga def ko bu ko defaat. Bu fa histoire de.
Tamit man duma xeexatuma, xuloo ma. Xuloo ma de. Monsieur le maire kay nee naa ko maay banque mondiale, loolu andi ma wecc la, samay laser laa yor rek taxaw.
Waaw, baax na.
Namaske ko bande ga he, bande ga he. Baari ko jox heme de cee. Heme de bu kenn rob. Maa ngi ñëw. Ah, alhamdulillah. Xaar ma dem. Namaske mi ngi nooy, nee nañ deewagul.
Waaw, doo def ndànk.
Mi ngi nooy. Deewagul, dañuy xool ba xam.
Moytul naaj bi de. Waaw, man noonu nga. Waaw, man. Waaye yow kii kañ la dégg indo?
Xaaral man ma ñëw dem marché rek.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Moom mu toll ni yow di seetaan ay Mickey, seetaanoo lu xew ci réew mi, information yi fi xew, rey gi bari na, kidnappé bi bari na, lépp bari na, doo xam dara loo fi xew. Tey jaboot di seetaan ay Mickey. Am na ñoo xam ne moom seenum xel da leen a réer. Fii de boo fi bañee lu la naqari, da ngay dem toog sa kër jëkkër seetaane ko fa, bëgg a occuper salle bi, bëgg a occuper néeg yi, dëkk fattu ni di duus. Ah. Entre. Ay yéen sama doom jaa ngi nii, laay laa. Ay lu wànq di dox noor.
Salaamaaleykum. Maman, na ngeen def?
Maa ngi nii rek, monsieur le maire.
Ça va, yaa ngi si jàmm? Oui, ça va bien.
Noo def?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Namm naa la.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Gëj naa laa gis depuis campagne ba.
Wax nga dëgg kay, ça va bien.
Ça va?
Alhamdulilah. En fait dama fi jaaroon juste, an sa waay sax moom?
Sa waay daa génn léegi, mook soxna si ñoo ànd.
Ah, dafa génn. Waaw, juste dama fi jaaroon pour am lu ma waxtaan ak moom. Mais d'ailleurs comme fekk naa la fi te jot amul, juste dama fi jaar pour indil ko enveloppe bi. Parce que tamit dafa am fan yee mu jaaroon sama kër, mu am lu ma ko santoon. Mais mu am nu mu ko doxalee woon, xëy na sax xaj na sunu biir man ak moom amul problème ba tey, mais su ma sañoon aussi nga waxtaan ak moom.
Bett naa ma tey.
Ah, c'est très joli.
Ah, ni da laa dëkk ak yow.
Papa, mais sa sañ si lan la?
Ah, Sénégal qualifié na coupe du monde, Qatar lañ jëm kay. Ma def Qatar rek ànd ak ñoom gunge yooyu ñuy jëlee ndam li indi Sénégal.
Bàyyi nga ni kontaan nga.
Soxal sedd na.
Blanc nga laal de, la paix nga woote jàmm.
Nga def zone.
Gisuñu wala feeroo nii te ndeysaan yëguma ko sax.
Ah, xol mooy gisee.
Teyuma sax lu may def lii.
2022 la, xol yi dañuy gisee. Boo amul connexion sax da ngay woote.
Voilà, bëgg yegg si. Mais bàyyi nga ni kontaan naa.
Ma ne ko fii Qatar ñëw na fii.
Tey moom kontaan naa.
Ah, si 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 si. Ni nga ma teeroo moom.
Mais man sa blanc dama say jooy daal.
Ah. Waaw.
Mais tey blanc nga laal de.
Tey blanc laa def, nga def sa zone. Li naan zone poussin.
Dégg la.
Waaw, les poussins et les coqs.
Nga ni ma.
Ah, c'est un couple de poussins et les coqs.
En tout cas surprise bi kontaan naa si.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Kontaan naa si trop.
Maa la gën a kontaan.
Mais nag pa bu weesoo loolu, bëggoon naa ñu waxtaan. Waaye gisoo ni lii jot jot na.
Dëgg la.
Yow suñu relation léegi ñëpp xam nañ ko. Nëbbuma ko samay xarit, nëbbuma ko aussi sama yaay. Te sama yaay sax envoyé naa ko sa photo te dafa apprécier. Waaw.
Gis na ma. Ndeysaan. Xam nga mère day bëgg paa. Xam naa loolu tax mu bëgg ma. Ndeysaan.
En tout cas kontaan na.
Jërëjëf.
Te moom xam nga américain la. Moom doomam ku mu bëgg rek kooku la bëgg.
Très bien.
Moom xoolu ay foo juddoo, foo bokk ak foo jikkee, ay ba xam yow géwal nga wala géer nga wala boo ci mën a doon, moom xoolu loolu lépp.
Ndeysaan.
Moom l'essentiel mooy doomam ku mu bëgg te Yàlla tax rek kooku la bëgg.
C'est ça la vie. C'est ça qu'on appelle la vie. Moom la américain bi naan dootu mocc. Xam nga àdduna am solo. Man sama yaay bi mu gisee sa photo. Ndeysaan. Sama bëti yaay neexul.
Ndeysaan.
Sama yaay à partir de 18 heures dootul gis ba 13 heures.
Ah.
Dootul gis.
Ndeysaan.
Dootul gis. Mais bi mu gisee sa photo dafa apprécier na ma, ah baax dal nga ci ko xees. Ma ne ko lii sinap sab la, photo la rek. Waaye boo gisoo naturel bi nii nga xam ne leen beneen affaire la.
Ndeysaan.
En tout cas je suis très content.
Maa la gën a kontaan.
Maa ngi lay xamal benn mbir, ku ma lebal teraanga ma fay la teraanga. Te man waxtaan naa ak sama ndiyaay, sama papa dafa gaañoo.
Ndeysaan.
Soldat la woon, Indochine la gaañoo.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, mais yooyu yëpp beref rek, jarul may sori lu ko rey ak yooyu yëpp garaaw. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Am loo nga xamante ni si yóbbante woon naa ko sax, waaye dellusiwaat na sama ay loxo, ma xam ni jotu ci. Moo tax nag ma ñëwaat pour am lu ma ko jox ci loxoom. Benn enveloppe laa ko indiloon pour jox ko ko, parce que dama ko yóbbante mais jotu ci. Waaw, enveloppe bi xaalis la def, xam naa comme fekkuma ko fi, Te yow grande sœur am nga, yaa ñu bokk yar ñun ñëpp. Donc dama ko bëgg a teg sa loxo rek, bu ko defee bu ñëwee nga tegal ma ko ci loxoom, incha Allah, waaw.
Jërëjëf waay. Ah, lii nag de moom mooy bëgg. Ah, lii de moom baax na. Dégg naa ni ngay dimbalee askan wi ak ni ngay defal askan wi.
Dëgg la.
Wax fa dëgg Yàlla, ndax buñ la joxee xaalisu askan wi, ah, da nga ko war a jox askan wi.
Dëgg la.
Boo ko joxut askan wi, coow rek lay indeeg wax.
Dëgg la.
Ah, di nga toogaat bëggaat meer te doo ko am bu boobaa.
Dogguma la foofu sax. Bëggoon naa aussi nga waxtaan ak moom. Parce que récemment ñëw na sama kër. Ma boole ko ak sécurité bi àndoon ak man ci campagne yi. Boole ko ak meeru mbootaay yi. Mais mu am nu mu def xaalis ba xam naa ne daf ko luubal. Daf di sama waay nag. Moo tax itam ma doxaat samay tànki jéego pour ñëw waxtaan ak moom. Waaye nag su ma sañoon muy doxalee noo xamante ni si wax dëgg Yàlla dina may neex, ndax mënu ma ko bàyyi, ndax sama nit la bu yàgg. Mais nag waxtaanal ak moom comme ça nga yokk ko xel ak xalaat rek, bu ko defee muy jubal mbir yi rek di ko jaar ci yoon daal.
Samedi bii di ñëw samay mbokk dina ñëw ci kër gi waxtaan si ñu takk.
Waa.
Waaw, ko defee bu ñu ñëwee suba la korité man ma sëy si.
Non, ay pa. Pa dama defal lii.
Waay nii de la. Waaw.
Pa kontaan naa de.
Sama yaay sax nee na ma demal nga sëy comme mag nga. Demal nga sëy, ma ne ko waaw.
Mais bàyyi nga dara. Man ku ma mës a kaata rek yéen naa ko kuur.
Ndeysaan, fëgg nga ma ko de. Ma ne ko fëgg nga ma ko de.
Ku ma lebal teraanga ma fay la ba bis la.
Dëgg la.
Damaa bëgg après suñu mariage, après Korité gi. Bébé ñu dem Qatar.
Qatar gan?
Mel ni mi.
Fi Lions yi war a footballé.
Waaw. Bàyyi ma def ko deux billets rek ñu laal Qatar nànk.
Loolu daal nga bëgg.
Waaw, passé ba suñu luñ demee.
Waaw, lune de miel mag moom na génn réew mi rek. Ma ne ko mag moom bi def lune de miel na génn réew mi, dama moomul sama làmmiñ, man fu ma yuuxoo dama ko tey. Naa dem rek ndeysaan.
Bu la naar yi jàppee.
Waaw, naar yi moom amul problème, da nga naan bu ñu leen jàppee ba Lions yi jàpp leen. Naar bu ma ci dóor rek ma balaak Lions yi.
Ba yaa ngi préparé sa laser kon.
Samay laser yu baax lay wut.
Nga ni ma.
Di leen ko dóor.
Nga ni.
Waaye yow dama bëgg nga may laser, ma lay laser. Yow dama laser. Gëmmal. Gëmmal surprise, gëmmal.
Ma gëm.
Gëmmal.
Gëm naa. Surprise nag. Waa surprise bi nu mu war a doon.
Gëmmal rek.
Waa pa sa set bi yàgg na de.
Man kat mag day tegle, damaa tegle bi. Nii de tey sax mbooy mi ma jàpp ma def ñeenti tubéy rek. Ñaari sabadoor.
Waa li ngay seet dafa yàgg. Man damay xoole de.
Xaaral, xaaral, bul xoole. Boo xoolee musiba am de. Si meeku naa de, bul xoole de.
Si mi.
Bul xoole, bul xoole. Jàpp.
Waaw, doo bàyyi ma xoole.
Ah!
Ma xoole.
Yii. Ban baaraam la sax man de. Damaa tàmmatul kii yëf yi. Andi. Ah waaye garaawul de. Lii du dara waaye itam ah i or la rek, dama ko leb. Dara or la.
Paa ku la bàyyi.
Oh, yow li ma defal moo gën a rëy. Tu m'as donné mon cœur. Je t'ai rendu mon âme. Lu si ne.
Paa lii bari na de.
Lii du dara, or bi nga xam ne. Garaaw.
Maa ngi moom a bokk ndey ak baay waaye jaaxal na ma. Dafa të. Teg di lay def. Triya. Defa nga ne loolu war na koo def ak ni ngeen mel. Ah, nu yëkkati xaalisu askan wi jox la. Jox ko askan wi. Askan waa ngi nii di jooy. Ñaata aji néew ji doole fi nekk di jooy? Ah, man da damaa waaru ci sama waa ji. Waaye yow de bu la dara naqari, comme que dal na ci samay loxo. Dina ko gérer ba mu normal, dinaa ko jiital mu def porte à porte, ku mu war a jox dana la jox. Ku mu war a jox diwlin dana la ko jox, ku mu war a jox ceeb dana la ko jox. Te xaalis bi damay ànd ak moom sax nu jënde ko denrée alimentaire, nu jox ko askan wi, ndax koor gaa ngi dikk, nit ñi bii lañu tal maase.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaye nag bàyyil ba mu yegsi, bu yegsee dina dégg li ma koy wax.
Dëgg la. Merci beaucoup, kon kontaan naa, maa ngi ñëw daw.
Maa la gën a kontaan. Maa la gën a kontaan, monsieur le maire.
Jërëjëf, grande sœur.
Maa la gën a kontaan.
Ok, merci beaucoup.
Yàlla na nga yàgg ci fauteuil bi rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na nga yàgg ci fauteuil bi.
Merci beaucoup.
Di dimbale askan wi.
Merci.
Jërëjëf.
Ay paa, ku la bàyyi nga dem di yàq sa xaalis ci lii.
Dangaa wàccoog man. Mag mu toll ni man. Fekk sagaru kalandoo ba taxaw ci garage bi. Nga dugg ca maal ba toog. Sagal nga ma. Mënoon nga ne BMW yaa ngi fi ak Range yi. Waaye fekk kalandoo boo xamante ni moteur bi day saxaar. Man ni moteuru oto Ibou ba. Ah? Yow kay sagal nga ma. Yàlla na Yàlla defal.
En tout cas kontaan naa.
Yow daal li ma lay ñaan mooy nañ dem ba Qatar.
Def sunu linde meel équipe nationale di dóor.
Waaw.
Indi ndam li ñu def hymne national.
Laal boo ma laal sa grand bu vert jaune rouge bi nag.
La ilaha illallah.
Loolu damay neex.
Xale yi naan paka Qatar pa Qatar.
Ay
Paka Qatar pa Qatar.
ay ay
Paka Qatar pa Qatar.
ay.
Paka Qatar pa Qatar. Laay
Waaw, kontaan naa. Léegi xool, xaar heure ndogu jot na la, bàyyi ma dem defar ndogu, ñu ngi topp waxtaan bi fàtte ko.
Nekk ci nekk ci. Mag day tegle bu ko defee xale yi defe da nga am doole. Fekk lépp ay tissu la. Yaramu tissu laa yor. Ñu naan kooru tissu. Blouson Getzner crampon loisir.
Kooru waaju baax bi jar na seetaan.
Bon appétit.
Ah Europe mu kii loolu waaw. Acca
Yow daal nee ni nga ko bëggee.
man ne moom sans sauce sans mooy neen moom daal na simple nii nii may yëy nii rek.
Ay ma.
Nii rek.
Waaw, baax na, bon appétit.
Waaw.
Lekkal.
Dañ naa ko lekk nag benn tuuru famille bu amoon Kër Mbay Fall.
Neex na. En passant, bébé, dégg naa mariage mi dox naan da ngay fay bees.
Warul woon wax yooyu yëpp, waru ci woon dugg vie privée yooyu, mënu ko woon wax. Mënu ko woon wax.
Vie privée, man ak yow ba vie privée.
Damay fay luyaas. Damay fay luyaas. Maa ngi fay chaque fin du mois 140 000 laay fay, wala foofu damay joxe dépasse. Liggéeyuma. Doon naa fi taxi mais dafa panne moteur. Ma jaay kees gi ferraille. Fii Bignona, fii kaar fii Grand Yoff laa ko jaayee.
Papa, loolu yëpp jeex na tey. Léegi dangay xool dans la semaine kañ ngay am jot ñu déménager.
Pour lan?
Bon, ma jox la benn kër, ma def ko ci sa tur. Boobu man maa la koy may spécial, sa kër bopp lay doon. Fay waaye wàcc na.
Ah, nga def nii da amul ma la fay. Defal nga ma teraanga, takk nga ma, may ma kër.
Nee naa la loo amul ci man rek ci yow la. Sa meew préféré bàyyi ni.
Fi tàllee.
Waa lekkal nag. Waa lekkal. Nee mi xanaa dafa neexul.
Nii kay fi dama suur.
Ndax nga suur?
Kuñ may kër looy lekk de? Ak ni kër jafe ci réew mi. Terrain sax pour nga am ko problème la.
Waaw.
Jigéen ñëw may la kër. Ak location Sénégal nu mettee. Borom kër yi mënulatuñ kenn la cinq ñu la sama xaalis mbaa nga génn.
Loolu moom c'est vrai. Metti na trop mais bon. Yàlla baax na.
Mais xam nga ne yow yaay état.
Nga ni ma.
Yaay état. Lii état bu ma ko waroon defal nga defal ma ko, yaay état.
Yow may saytaan, may sa lépp. Ne yow yaay sama lépp, loolu laa bëgg a dégg.
Yaay sama assemblée nationale.
Waaw. Ak lan?
Yaay sama mairie.
Waaw.
Yaay sama commune. Yaay sama communauté rurale.
Boo dollee ma jël.
Yaay sama département.
Dëgg la.
Qatar.
Dëgg la. Bon appétit.
Mais suba defar pastel.
Loo bëgg?
Pastel.
Ay man bébé mi.
Mooy petit fataaya. Fils de fataaya.
D'accord.
Pastel.
Avec plaisir.
Tay may jàng école Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Dañu ko daan jaay pastel 2 dërëm.
Innovation.
Vite fait mii rey yooyu tey fexe ngeen di nelaw bu baax. Meew mu neex mii nga xam ni moo yàgg gunge Sénégal yépp ñu koy wax meew Vitale. Àndandoog diwlin ñaan yi mi nga xam ni mooy diwlin bu baax bi nga xam ni moom la Sonacos indi, moo leen doon may kooru waaju baax.
Déglu nga rajo kooru waaju baax